Doomu aadama yi, kenn ku ci nekk tey boo amee bis bu del si, yaa ngi koy feetee. Comme da yow boo amee bis bu del si rek, yaa ngi koy feetee di ko sante Yàlla. Ah, Baay radiyallahu anhu dafa am benn doomam bu ñuy wax Yàlla fi dafa toog benn bis, mu ne ko tàggu ko, ne ko dama am benn gàmm gu ma war a dem. Bàyyi na ko mo ba gàmmu, mu ne ko de gàmmu jotagu dégg. Mu ne ko bàyyee man ma foogoon ne bët bu set gàmmu la. Déggal Baay radiyallahu anhu, mu ne peut-être lu jox la ko. Wallaay sama doom, wax nga dëgg, Yàlla waxee na ci sama làmmiñu doom. Dal di ànd ak moom dem ba ci gàmmu googu, te bàyyi joxe na fa xaalis bu bëri bëri bëri. Kon loolu moo lay xamal ne bët bu set rek kon gàmmu la. Ñu ngi ñaan Yàlla nag xéwal yi nga xam ne moom la Yàlla digle ci képp ku tàntal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu yelloo Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Yàlla defal ko ñi nga xam ne ñoo sonni tànt bi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaa himmati seyxi udri lana bi haasal madri wa tantafi bi nasratin taati lana bi sadari. Bàyyi ne nuuru awwalul wujudi wujura fa huwa aslu usuli wal anjaali. Nooru leeram nga awwalul wujudi wujura mooy njëlbeen li nga xam ne moom la Yàlla njëkk a amal. Fa huwa moom aslu usuli mooy cosaani bàyyi wal anjaali ak doom yi. Lam yasal mosta dañ nooru leeram nga fi ayni illaahi ci jëmi Yàlla ji fi intiqaali ci toxu ba intiqaali gannaaw toxu de. Suma taa Allah ba dal di wàcc na biha leer ga wata jalla mu dal di feeñ nag fi ayni ci Abdullahi, ci Abdullahi nga xam ne mooy jëmmi mbaax de ak jëmmi taar de. Leeram googu bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nar naa amal nag leer yonent Yàlla Muhammad, nar naa amal mbindeef moo xam ne mu sell la, mbindeef mu jub la, ngir muy teddaange ci àdduna ak àllaaxira. Nan ko waxee ci hadiisu qudsi ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa arafahum fa bi arifuni. Nekkoon naa kan su boo xam ne kenn xamuma, bi ma bëggee ñu xam ma damaa amal mbindeef te ci mbindeef moom ci lañ may xamee. Mbindeef moomu nag boo ko bëggee xam mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Li lay xamal loolu fa bii la wax, fa bii bu fekkee ne adam nga ko, faa di 80 la lay jox, baa di 2 la lay jox, yaa di 10. Loolu boo ko boolee moo lay jox 92. Soo jëlee miim xaadam di lu miim deel mooy Muhammad, boo ko adatee miim di 40 la lay jox, xaadam dellu gi 8 la lay jox, miim gi ci 40, deel gi 4, boo ko adatee moo lay jox 92. Kon kay ci yonent boobu rek lañ mën a xamee li nga xam ne moom la Yàlla andi. Waaye nag képp koo xam ne wax nañ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na la Yàlla nga mële, nga gis yonent bi da seeti ka ca gannaaw sax kenn doo ko gis mukk. Moo tax mun leeram googu bi ko Yàlla na lay amal. Bi Yàlla bi nga xam ne Yàlla amal bëgg na amal leer googu nag,
Yàlla xamal na leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te booba Yàlla bindagul dara, Yàlla bindagul asamaan. Allah Allah Allah
Allah Allah. Booba Yàlla amagul dara, bindagul asamaan, bindagul suuf, bindagul aras, bindagul kursiyu, bindagul safara, bindagul aljana. Leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk di sujjóotal Yàlla. Sujjóot na 600,000 at mu ngi koy sujjóotal, mu ngi koy sujjóotal boromam bi. Moo tax benn bis mu ne ko Seydina Aliou, ndax man xam nga man maay kan? Ndax mu ne ko Jaabir, ndax xam nga man maay kan? Man maay ki nga xam ne ci sama leer ci la Yàlla amalee lépp, waaye jullit ñi Yàlla ko am nañ sama leer. Anna min nuurillah wal mu'minuuna min nuuri. Man maa jóge ci leer yonent Yàlla, ci leer Yàlla, waaye jullit ñi ñoom ñu ngi jóge ci man. Bàyyi mu ne wallaahi dafa am teggi ni sariya rek, waaye xam nañ ne li jógee ci Yàlla moom ñëpp lépp kay ci Yàlla la jógee. Booba nag nga xam ne booba la bëgg a feeñal loolu, ci la bind nag ay hijaab. Hijaab yi nga xam ne bind na ko, mu daal di bind hijaabul qudrati, daal di bind hijaabul qudrati.
Muy hijaabu premier bi, hijaabu ñaareel bi mu amal hijaabu asamati, hijaabu ñetteel bi muy amal hijaabu minati, hijaabu ñeenteel bi mu amal hijaabu rahmati, hijaabu ak hijaabu saadati, ak hijaabu karamati, ak hijaabu mansilati, ak hijaabu hidayati, ak hijaabu nubuwati, ak hijaabu rifaati, ak hijaabu taati, ak hijaabu safaati. Mu daal di bind 12 hijaab, 10 hijaab yi nga xam ne Yàlla xamal na ko 12 hijaab te boobu Yàlla amalagul dara. Mu daal di taxaw nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hijaabu qudrati, taxaw na fa ci hijaabu qudrati 10,000 at ak ñaar. Mu ngay sabal, ñu ne bàyyi ana lu mu doon sabal? Mu ne mu ngi sabal naan subhaana rabbil aala, subhaana rabbil aala. Mu ne ci hijaabu asamati Yonent bi taxaw na fa 10,001, mu ngay sabal, ana lu mu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana ma subhaana alima sirri axfa, subhaana alima sirri axfa. Mu ñëw ci hijaabul minnati, Yonent bi taxaw na fa, Yonent bi taxaw na fa 10,000 ci at, ana lu mu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana rabbil aala, subhaana rabbil aala. Mu ñëw ci hijaabu rahmati, Yonent bi taxaw na fa 9000 ci at, mu ngay sabal, ana lu mu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana ra'uufi rahim, subhaana ra'uufi rahim. Mu ñëw ci hijaabu saadati, Yonent bi taxaw na fa 8000 ci at, mu ngay sabal, ana lu mu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana man huwa daa'iman laa yasuul, subhaana man huwa daa'iman laa yasuul. Mu ñëw ci hijaabu karaamati, Yonent bi taxaw na fa 7000 ci at, mu ngay sabal, ana lu mu doon sabal? Mu ngay naan subhaana alimil hakim, subhaana alimil hakim. Mu ñëw ci hijaabu mansilati, Yonent bi taxaw na fa 6000 ci at, mu ngay sabal, ana lu mu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana sil mulkil a'la, subhaana sil mulkil a'la. Mu ñëw ci hijaabu hidaayati, Yonent bi taxaw na fa 5000 ci at, mu ngay sabal, ana lu mu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana rabbil arshil azim, subhaana rabbil arshil azim. Mu ñëw ci hijaabu nubuwwati, Yonent bi taxaw na fa 4000 ci at, mu ngay sabal, mu ngay sabal naan subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al-azim. Mu ñëw ci hijaabu rafaati, Yonent bi taxaw na fa 3000 ci at, mu ngay sabal, ana lu may sabal? Mu ngay sabal naan subhaana malikal qudus, subhaana malikal qudus, subhaana malikal qudus. Mu ñëw ci hijaabu taati, Yonent bi taxaw na fa 2000 ci at, mu ngay sabal, ana lu doon sabal? Mu ngay sabal naan subhaana qadimil azali, subhaana qadimil. Mu ñëw ci hijaabu sabaati, Yonent bi taxaw na fa juróom mu wax 1000 ci at, ana lu doon sabal? Mu ngay subhaana malikal mawut, subhaana malikal mawut. Mboolem teraanga yi nga xam ne Yàlla jox na ko ko, gis nga lépp da ko koo delluwaat, parce que nekkee jaamam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne teraanga dafay Yàlla daf lay man maanaam Yàlla daf lay defal teraanga, waaye sa teraanga jooju mujj jaar sa diggante Yàlla. Da nga gis koo xam ne Yàlla dana ko jox daraja ak yëkkatiku, waaye darajaam jooju mujj nekk hijaab diggante moom ak Yàlla. Da nga gis koo xam ne Yàlla dana ko jox kàttan ba lépp lu mu bëgg a def mën koo def, waaye kàttan loolu dana mujj jaar diggante moom ak Yàlla. Lépp it da nga ko gis. Waaye li nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy royuwaay bi nga xam ne moo gën a màgg ci royuwaay yi, kooku moom lépp luñ ko jox ci teraanga rek delluwaat na ko Borom bi tabaaraka wa taala. Ba gis nga ko bi nga xamee ne ci rañaan nga ca balaa nga ñëw sa ci rañaan nga benn bis Yàlla da ko wax na ko tànnal nga nekk sang mbaa nga nekk jaam. Mu dal di tiim ci kaw, bi mu tiimee ci kaw malaaka Jibril na ko tànnal nekk ab jaam ci suuf, xoolal ci suuf. Mu dal di xool ci suuf, bi mu xoolee ci suuf ci la nekk jaam, waaye keroog ba mu nekkee jaam keroog la nekk sang mboolem muy defee. Ndax moom nee na maanaam nekk gi may nekk, nekk gi mu nekk jaam ci suuf moo ko gënal fuuf sax nga nekk gi may nekk sang. Moo tax bi nga xamee ne Yàlla bëgg na ko rañaanee dina jaam la ko fa maqaama yi gën a rëy, mooy ñetti maqaama yi nga xam ne rangal na ko ko jaam la ko fa tuddee. Mooy bi nga xamee ne mu ngi koy rañaanee jaam la ko fa tuddee. Lu mu wax subhaana si asra bi abdi, gis nga ko. Ba nga xamee ne mu ngi wàcce téere ci moom, lu mu wax alhamdulillahi la si ansala ala abdi kitab. Mu de ba nga xamee ne it mu ngi koy jox maqaama bi nga xam ne mooy maqaama bi nga xam ne moom la Yàlla soxla ci jaam yi, mu ko jox ma wa innahu la maqaama Abdullahi la ko fa jox. Mu ne ñetti maqaama yi moo ko gënal ci lépp lu dul moom. Yonent boobu moom képp kuñ màggal rek moo tax ñu màggal la. Ba nga xamee ne Adama, Yàlla nag bi nga xamee ne bëgg naa feeñal ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la amal Adama, ndax Adama mooy Abu Adama mooy Abul Basar.
Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy abul arwaa de, moom mooy bàyyi mboolem ruux yi, waaye Adama mooy bàyyi mi defi de. Adama moomu bi nga xamee ne Yàlla amoon na ko, ndeysaan boole ko malaaka yi, malaaka yaa ngi koy topp nag, bëgg ko lool, nekk ci kanamam def ay sàppe. Mu laaj ne waaw yow suma borom, maa malaaka yi nekk ci sama gannaaw di ma topp rek sàppe ci sama gannaaw lan la? Mu ne ko malaaka yi de leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne moo nekk ci seen digg, loolu moom lañ la toppee de. Mu ne ko ndax leer googu man ko def ci sama kanam ma jàkkaarloo moom. Mu daal di jël leer gi toxal ko ci kanamu Adama, malaaka yi jëlu dikkaat ci kanamu Adama jàkkaarloo ak moom. Mu dem ba mu yàgg mu ne ko man ndax leer gi man maa gën a jege ma jàkkaarloo moom. Mu ne ko am kay. Mu daal di jël leer googu defal ko ko ci baaraam sànnikaayam bi nga xam ne booy julli da ngay dem ba ma booy julli da nga dem ci julli gi ba nga xam ne booy taaye da nga sànni sa baaraam sànnikaay moom ngay tànn jàkkaarloo moom de. Loolu nag sëriñ bi junjoon na ci lu doy waar ci ngoon, xam naa daañu seet ci kanam incha allah. Tey yaa ngi joxoñ sa baaraam naan ko atahiyaatu lillah, azakiyatu lillah, atibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu. Gis nga ko ma baaraam boobu ba mu ko joxee mu ne ko ndax leer ndax des na, ndax leer gi des na? Mu ne ko leer gi des na sa leeri saaba yi. Mu daal di jël leer ak Omar, leer ak mu daal di jël leer ak Ababacar te ko ci leer baaraam bi nga xam ne moo dend ak baaraam sànnikaay bi, daal di jël leer ak Ousmane teg ko ci baaraam digg bi, bu topp ci baaraam digg bi, mu daal di jël leer ak Omar teg ko ci baaraam sànqaleñ bi, waaye jël nag leer ak Seydina Aliyu def ko ci baaraam bi nga xam ne mooy baaraam ndey bi nga xam ne moom moo waxoon ana madinatul ilmi wa aliyun baba, man maay buntam xam-xam, waaye maanaam Aliyu mooy buntu ba de.
Gis nga ko booy tàllal sa gis nga ko booy tàllal sa baaraam
Ko booy tàllal sa baat,
rek bii nga ciy teg.
Allah Allah.
Gis nga ko booy tàllal sa baaraam rek moom bii nga ci teg de. Boo amee lu la jaaxalit bi ngay joxañee.
Waaye booy sànni fokk ñaari dana ci bokk de. Booy bind it ak loo mën a bind ñaari baaraam yi danga ko jël moom de. Loolu nag jiji bu rëy la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yooyu ay melo lay def ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem yonent boo xam ne mos nañ laa yónni am ma ne melo nga ci melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañu wax ne Yàlla, ñu ne Yàlla am na 99 tur ak juróom-ñeent. Bàyyi mu ne déedéet, Yàlla kay am na 3000 tur. Benn junne bi xamalu ko luru malaaka yi, benn junne bi xamalu ko luru yonent yi. Mu ne benn junne bi toj na ko, 300 bi moo ko def ci Tawreet, 300 bi ci def moo ko def ci Injil, 300 bi ci def moo def ko ci Saboor. Mu ne 99 bi nag moom lañ def ci Alquran. Mu ne benn bi nag Yàlla dencal na ko boppam, ko moom Yàlla rek ko mën a xam de. Waaw, Yàlla rek ko mën a xamit di. Moo tax yonent boobu képp ku am teraanga rek maanaam moo la ko may. Yonent yi ni mel mu ngi mel ni président su fekkee dafa war a génn, xam nga ne soldat yi ñooy jiitu ak ministère yi. Waaye bu président Macky Sall yegsee rek jotaay bi mën na dootoo gis keneen te ñëw. Moo tax yonent bi mu ñëwee moom mooy moom moo mottali mboolem yonent yi, moo leen mot, ndax beneen yonent dootu dikk ci de. Waaye nag du tee bunta wilaayatu ubbeeku na. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne bu dee ci aadama itam gi moom la ñuy wax ne Abdoulaye mooy ki nga xam ne moo ko jur ak kan ak ku ñuy wax Aminata. Waaye lu jiitu loolu moom xisa bu yéeme la am, ndax xisaam ci juddum, ci boo demee ci leeram, ci li lay xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaayam. Yàgg nañ koy màggal bi nga xamee ne Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy maamam moo toog benn bis, bi mu toogee benn bis nag di gént, dal di toog gént ñi gasloo ko sam-sam. Biñ ko gaslooyee sam-sam mu xëy ne mu ngay wàq ñi fa place ba nekkoon, waa Màkk yépp di ko ree naan ko Abdul Muttalib lay def. Mu ne man de dañ maa digal ma wàq sam-sam, ñoom ñëpp ñu de ko ree naan ko góor gi daal moo doy waar, sam-sam koo xam ne ba mu faree kenn xamu kañ la woon, tey nga ñëw naan yaa ngi koy wàq. Waaye mu commencé wàq rek, ba mu teelee ba ay fan mu jóg commencé jëpp pindal sam-sam bi.
Waa Makka yi la léegi na ko dee moom nag doo ko fii gas yow kenn ñu la ciy tudd maa te du ñu ci tudd ñun ñoo koy bokk gas. Mu ne bàyyi leen man la ko Yàlla sant yéen Yàlla sant leen ko ñuy weerante. Ñu dem nag ci seen baxaaba yee ngir lan ngir ma àtt leen ñu war seen i gëlëm nag ñi ngay dem. Ba nga xamee ne ñi ngay dem bañ demee ba sori seen ndox jeex na seen lekk jeex na te seen kàttan fi ne mu ngi bëgg a jeex. Ñu ne xam nañ ne fi ne nii kat mar dam nañu fi ne moom xam nañu dee rek la ñu ah ñu daal di tëdd nag ñu tëdd ba mu yàgg ñu ne xam nga nu ñuy def nañ gas pax ñun ñooy seen mag nañ gas pax kon ne ku nekk tëdd ca ku dee sa morom suul la ah moo gën mbooloo moo xam ne dañoo dee te kenn suulu leen. Biñ tëddee gas pax kenn ku nekk tëdd ca ñu toog ba mu yàgg Abdul Mutalib ne bëre daal di jóg ne dëgg dëgg góor dafa war a dox ba dee daf ko mu dee waaye warta tëdd di xaar dee ndax inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim de. Yàlla moom du soppi kenn lu yow yaa bëgg a soppeeku de. Ba mu waree gëlëm moom ne dàq rek ci tànkam gëlëm bi ndox dal dafa ball mu daal di naan naan la gëlëmam bi mu naan dee naan la gëlëmam ne gars yi ñëw leen Yàlla invité na leen invité na leen ndox. Ñu dal di ñëw nag bi ñëwee ñu tànq ci ndox mi nandal seen i gëlëm ba pare naan nandal seen i gëlëm war bëgg a départ ñu ne ko fi jëm yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox ndox ci àll kër ndeng bi dëgg dëgg yow la Yàlla gas la sam-sam dëppal nga gas sam-sam. Mu yéeg nag ñéeg bi mu yéeg mooy xoolal ni ko nit ñi sonalee te lii yëpp dara warulu ko loolu dafa xaw a néew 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 ay doom yu góor rek. Mu ne yow Yàlla su fekkoon ne may nga fukki doom yu góor ba nga xam ne soo ma santutee dara ma bëgg ko def ku ma tere ñii ànd ak yow xeexal xeexle ma danaa la sant ba rek ci kenn de ndax booba yaaram yi booba li doon ku ci am doom bu góor rek da nga koy ndamoo ndax da lay jàppale ci li nga bëgg. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na loolu ñu def ñu mooy ñii def nag bi nga xamee ne ñëw nañ mébét nañ loolu mébét bi nga xam ne moom la mébétoon Yàlla mottali ko na may ko fukki doom yu góor. Mu tëdd na ba mu yàgg ñu fàttali ko na ko Abdul Mutalib waa sa mottali seen sëriñ yow yaa waxoon ne boo amee fukki doom yu góor tere kenn jaamoo ko Yàlla waaye sante ko Yàlla Yàlla jox na la ko loolu lañ lay fàttali. Mu xëy rey am kuy ñu ne ko Abdul Mutalib bëgg nañ nga ëpp kuy mu dellu tëddaat gént ci loolu dal di jël am kuyam jëlem ren ñu ne ko ëpp na bëgg nañ nga ëpp loolu. Mu xaw a jaaxle nag lool dal di dem nag ca Kaaba ga. Booba demee ba waree ci seen Kaaba ga dafa am seen Yàlla yi fa nekkoon bokkoon na ci Layla ak Uzza. Buñ demee dañoo bind ci biir demal bind ci biir bul dem même kuy tukki sax da ngay dem ci moom boo yëngalee su bantab dem dem ci bantab dem yëngatoo bu fekkee mbind ma moomu dina nga dem bu fekkee ne nag bantab bul dem bu fekkee moo taxaw doo dem. Ci loolu lañ nekkoon. Bi ñëwee ci Kaaba gi nag dal di wantale jël na fukki doomam yi di wantale su wantalee rek wantale gi dal di dal ci Abdullahi bu wantalee rek wantale gi dal ci Abdullahi ah mu di ko def ba mu yàgg kenn ci doom na ko bàyyi fi nekkee kanaa dafa am leneen loo bëgg waaye kay kim dal xam nga ko. Mu dal di jël nag paakaam ne dafay rendi nag Abdullahi bàyyi mu ne Quraysh keroog rek lañ moo sa xalaat xalaat boo xam ne xalaat bu rafet la rek. Bi nga xamee ne loolu am na ah mu dal di jël paakaam ne day rendi Abdullahi ñu ne ko déedéet doo fi andi mukk aada joo xam ne bu ëllëgee ko amat sa doom bu gër rendi ko. Non kay da ngay dem mooy da ngay dëñ bul dëñ di andi ay gëlëm di wantale fekk ba nga xam ne wantale ji bàyyi na gëlëm yi dem bàyyi na Abdoulaye dem ci gëlëm yi mooy jël di wantale par fukki gëlëm di jël di wantale par fukki gëlëm ba mat 100 gëlëm wantale gi dal di jógee ci Abdoulaye doog a dem ci gëlëm yi mu ray leen sarax. Loolu nag moo lay xamal màggat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax wantale gi daroon dañ doon wantale muy jam waaye kenn dañ ñoom it ñoom mooy waa wantale gi mooy ndax wa li ñuy jam muy jam Abdoulaye leer ak yonent Yàlla Muhammad rek la leen doon moom la doon feeñal de. Waaye dañ ci xam ne nag doomu aadama màggam gi nga xam ne moom Yàlla maa ko wax ne wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Kooku toog ci yonent bi rek moo ko mën a amee. Amaana gi nga xam ne moo nekk ci biir aadama di lu min del googu kooku ma siru bi nga xam ne moo nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la de. Mbuur moomu moo bi nga xam ne loolu am na la laa xamal ne mbóot moomu leer ak yonent bi la woon ñu toog rek léegi nag leer boobu mu ngi nekk ci diggam Abdullahi bu génnee waa Màkka yi kenn ku ci nekk naan ko kaay ànd ak man ma jox la fukki gëlëm ñi naan ko kaay ànd ak man ma jox la 100 gëlëm yi nga xam ne moom lañ la jotee woon. Mu naan leen ah Def lu xaraam dee ko dee moo ko gën, te yéen li ngeen may digal nii lu xaraam la ne, te góor war te def lii. Bi nekkee ci loolu mu jigéen mu ne yaayam: man daa dëgg-dëgg damaa bëgg ngeen bu leen ma yónnee ci, ndax man su ma génnee jigéen ñi sonal nañ ma, fu ma génn ñu man kaa ànd man kaa ànd ak man. Léegi daal bu leen ma yónnee ci wala ngeen wutal ma soxna. Ci lañ ko tànnal nag. Moo tax ci nga jigéen dañ koy tànn. Yonent bi moo ñu ko digal, moo ñu wax ne xiiru li nutfikum fa inna al-hirqa zaza. Yéen góor ñi, xool leen seen ndox bi fi ngeen koy tuur, ndax ndox moom amul couleur, ni mel rek noonu lay mel de. Waaye bi ñu waxee loolu, wax nañu fi ñuy wuti fan la ba tey. Wax nañu ne ñi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi, suuf su baax moom it moo mën a génne gàncax bu baax de. Kon wax na la yow miy ji, wax na la fi ngay ji, waaye wax na la fi ngay ji, waaye wax na la buy ji ci ban suuf lay ji de. Moom yonent yi waxaat nañu ni iyaakum xadraawu dimni, maa hiya xadraawu dimni yaa Rasulullah? Mu ne almar'atu hasnaa fi manbati suu'i. Mu ne moytu leen gàncaxal sën. Ñu ne koy luy gàncaxal sën? Mu ne mooy jigéen joo xam ne dafa rafet ba fu mu génn ñu naan ak rafet. Mu ne waaye nag te jikkoom dara baaxut ci. Waaye ñi ko tànnalee moom, ñu tànnal ko ci giir gi nga xam ne ni Aminata ku sellal la. Ba nga xamee ne ànd na moom Abdoulaye, leer gi nga xam ne moo nekkoon ci ndigam, mu ne yëg na ne toxu na nag, dem na ci Aminata. Mu ne bi mu yëg ne oyofam gu mu oyof, bu xëyee rek jigéen ñi nga xam ne ñoo ko doon naan kaa ma jox la 10 gëlëm, ñi naan ko kaa ma jox la 100 gëlëm, kenn ku ci nekk mu naan la waaw lan ma doon wax démb noo def ak moom tey, nga ne ko toppal fële, gannaaw sax tey jaral lootul ma ko de. Moo tax léegi-léegi nga gis nit ko xam ne dana toll ci maqaama boobu, dana toll ci maqaama boobu mooy lan? Te boobu mooy maqaama Yusufa. Dafa toll ñëpp lay bëgg, dootoo xam ki la bañ ak ki la bañut, dootoo mukk fu lay jëwee. Waaye bu la Yàlla dimbalee daf lay tegee fa nga xam ne fa la Abdoulaye taxawoon, su ko defee da nga mucc de. Ndax Abdoulaye la bi nga xam ne penn mbur mi nga xam ne moo nekkoon ci moom, moom jur na kuñ tànn te mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na loolu, Abdoulaye moomu nag bi nga xamee ne Aminata am na, ñii ne 2 weer, ñii ne 3 weer, moom lañ am, moom la am ci biiru yaayam. Abdoulaye dal di génn àdduna. Ba nga xamee ne Yàlla dogal na Aminata am doom, Aminata mooy bi nga xamee ne am na mu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mosuma yëg dara loo xam ne gisal na ma ci ëmb bi de, lu rek li nga xam ne moom la jigéen di jigéen moom la bu jigéen amee lim du gis, loolu daal laa xamee ne man maa ngi ëmb waaye yëguma dara, yëguma ko. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sangi jamono, wala sax lu duutoon moom sax, bu duutoon ak moom maanaam Yàlla du amal dara, ndax Yàlla moo ko wax na ko xalaqtuka li ajali, xalaqtuka li ajali wa xalaqtu xalqa li ajalika. Yow dama la xamal ngir man, man na maa man min def yi ngir yow. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne moom itam juddu na 2 at, yoo xam ne 2 at, ñii ne 5 at, Aminata mi nga xam ne mooy woy juróom, moom itam di génn àdduna. Bàyyi mu ne bu fekkoon ne yaa amoon na fi yaay joo xam ne mu ngi di ko dimbale, wala mu amoon fi baay joo xam ne mu ngi fi saxoon di ko dimbale, kon lépp lu mu am ci teraanga dañuy wax ne ñoo ko dimbale de. Waaye booba Yàlla bëgg na wane li nga xam ne moom lay def ci moom de. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Baay wax na ne képp koo xam ne tàntal nga ko, boo ko yëgee ak boo ko yëgul, ñi nga xam ne ki nga xam ne mooy liggéey ci gouvernement bi, maanaam ko képp kuy liggéey ci gouvernement bi, ñu ngi lay yëkkati drapeau ci sa kër. Baay mu ne képp ku tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko yëgee ak boo ko yëgu yëpp, ñu ngi lay malaaka yi ñu ngi lay yëkkati drapeau ci sa kër. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatiha sabaqa nasir al-haqq bil haqq wala ila siratika al-mustaqim. Gàmmu dañ ne firi ak wéy lañu wax.